Gars yi, man ma ñëwaat ci affaire trésor public bi ba tey. Man sama xel, sama xol neexu ci quoi. Trésor public, gouvernement bi moo war a jël ay responsabilités. Moom Bassirou Diomaye Faye, képp koo xamante si nii yaa ngi bokkoon ci APR te nekk trésor public, ñu dégager la fa, nga jëm fële ca xaj, nga génn kaas wax lu la neex, mais nañ leen dégager te teg fa ay militants Pastef, parce que ñooñu nga xam ne ñoo fa nekk te bokk ci APR, lépp luñ mën a def pour nasaxal dossier yi fa nekk, pour mu bañ am benn trace, dinañ ko def. Parce que bu ngeen xoolee cambriolage bi, li ci doy waar mooy porte yi gars yi jaar dajji wuñ ci benn porte yi, dafa tëjewul woon yëpp. Dañu xam nga loolu luñ programmé la. Cambriolage bi luñ programmé la, ndax gars yi niñ ko defee luñ programmé la. Dafa am na ay kii, am na ay complice ci biir. Ñi nga xamante ni nag ñoo bokk ci APR te nekk trésor public, lépp lu ponkale APR yi man pour fay leen pour que ñu nësaxal bépp dossier boo xamante ni mën na leen suruxal, dinañ ko def. Moo tax li may digal Diomaye, képp koo xamante yaa ngi bokk APR tey liggéey trésor public, ñu dégager la ca bitti te teg fa ay militants Pastef ñu mën a contrôler affaire yi. Bu ko defee benn dossier du rëcc, parce que lii lépp seen liggéey la, amul kenn ku leen ci mën a setal. Lii ñoom rek la mën a doon, parce que xam nañ ne gars yi ñi ngi ci kaw di topp rapport yi, rapport yaa ngi génn di épingler gars yi, ñuy gis ay faux facturation yu doy waar, ay surfacturation yu doy waar, ñoo xam ne gars yi ñi ngi ñëw te trésor public preuve yu bari fa la nekk. Looloo tax gars yi def ay effort pour nasaxal ko. Moo tax lépp lu état bi man pour jéem koo sécuriser na ko def.
Salaamaaleykum patriotes yi. Cambriolage bi am trésor public ak information yi ñu ciy joxe, loolu lañ bëgg a ñëw indi ci ay leeral, ndax gis nañu ñu baree bari photo bii la ñuy wone, te photo bi direction générale bu trésor public la, te yëf yi xeweewul ca direction générale bu trésor public. Moo tax ñu ni tey dinañ ñëw indi ci ay leeral. Mais aussi bari na ñoo xam ne ñu ngi wax ne yëf yi mu ngi xew ci guddi démb jàpp tey, te yëf yi xeweewul ci guddi démb jàpp tey. Yooyu nag lañ bëgg a ñëw indi ci ay leeral. Cambriolage bi naam am na, waaye mu ngi xew ci guddi dimanche jàpp altine. Cambriolage bi aussi ma nga xewee ci DI, muy direction de l'information. Kon ñépp nañu xam ne cambriolage bi nekkul fi nga xamante ne mooy direction générale bi nga xam ne moo nekk ci boori Ponty jàpp place d'Indépendance.
Naby Vision.
Fa mu amee mooy fi nga xamante ne mooy DI, direction de l'information, nekk boo paasee fi nga xamante ne moom mooy chambre de commerce nga continuer. Cambriolage bi foofu ci DI la xewee. Bureau bi nga xam ne moom la ñu gënoon a ciblé, borom bureau bi suñu borom da ko fee jëlee, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Boobu ak léegi nag mu toll ci 10 fan. Defkatu ñaawteef yi profitoo ci loolu, dugg ci bureau, jéem a fexe jël ay information, waaye jël fa ay matériel. Nga xamante ne nag ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi, lépp luñ ci mën a jublu, nañu xam ne état bii fi ne état bu vigilant la, amul dara loo xamante ne dina leen bett, ndax xam nañu ñiñ ko séqal. Moo tax ñi nga xamante ne profitoo nañu dem ci bureau yi, jël fa ay ordinateur, jël fa ay matériel, lépp luñ ci bëgg duñ ko am, ndax état waaj na lépp laataa yii di xew. Foofu nag ci direction de l'information fa la yëfi xewee, waaye xewul fële ci direction générale bi nga xamante ne moom moo nekk ci wetu place d'Indépendance. Focus.
Cambriolage ba am ca trésor public, ñu ne kët ñi cambriolé ci balcon bi lañ aw. Ñu ne yóbbu nañ ay ordinateur, trois je pense. Ñu ne kët ñoom nit ñu ko bëgg a présenter, maanaam fii ne nii moom ñoom waa l'Observateur ba dugal ci sax deewu ki nga xam ne si nii si moo jiite woon yooya. Nit ñu ko bëgg a présenter, maanaam ci gàttal daal mooy trésor public liñ fi indi ci dossier yépp, képp kuñ fi toppit, maanaam état bi daa bëgg nar a jalgati yoon, waaye amatul preuve yu mu mën a toppee ay nit. Ñun noonu lañ ko déggee ñun ci sunum xel.
Naby Vision.
Léegi nag ma ñëw ci vidéo bi. Xam nga tey jii waa ji du ma ne la sax, du ma yem rek ci li mu wax, waaye dama koy gën a xóotal. Buñ ay nit dajaloo woon nekk ci biirub néeg def taat neen, lampe bi fay, nga ñëw bëgg a fay lampe bi, wóob ji moom ñëpp koy dégganu moom, c'est clair. Looy def nii sa waay? Waaye Yàlla daa dogal it nag, gis nga kii ku ci njëkk a Xëcc daal rek na tël làmp mu toj. Ñoom ñëpp ku ne la nga jëloon nëpp sa kaw sa ñaar loxo yi nëppoon mën nga koo bàyyiwaat. Maanaam mooy sa xel dal na. Kiy taal làmp bi bu taalee gisul làmp mu taal, làmp tàkkul, maanaam làmp bi toj na, kooku dootu nekk sa problème. Maanaam xel mu dal la. Gis nga ñii di activer presse bi dañoo xam niñ koy defee. Lu ne rek plan buñ teg rek, gangster yi ne ci réew mi plan buñ teg rek, seen premier pas bi ñuy dox dañuy dox ànd kook journaliste yi, presse bi ñu waxal leen liñ bëgg wax lépp. Waaye ñu nit ñu ne nit ñu nekk nit ñoo xam ne duñ sël mu jëme kaw, dañoo am xel di xalaat. Cambriolage mën naa am, waaye ni amewul niñ ko waxee, maanaam du cambriolage. Xam nga cambriolage dañoo yàgg seetaan film yi, am xelit di xalaat. Deuxième étage, porte balcon, en face ministère de l'intérieur, dem lan accès ak ji ay ordinateur. Kañ
Naby Vision.
Bi maître Doudou Ndoye génnee wax ne Farba kat jël na, jox nañ ko, waaye xaalis biñ ko jox ñi ko ko jox ña nga ca trésor ñoo ko ko jox. Naka la ñuy dégloo Farba te dégluwuñ ñi ko jox, maanaam agent yi nekk trésor? C'est-à-dire ñoom waa trésor wala boog ñenn ci agent trésor yi nga xam ne ci ñoo orchestré wala boog ñoo fexe ba Farba jot ci li mu jot, yi nekk ay camouflage, lii nekk ci ay taf yëngal, lii nekk ci njuuj njaaj, lii nekk ci ñàkk jub ak seen li ngeen ci jot pour bañ trace am. Wallaay archi mën nañoo def li ñuy def guddi digg bëccëg laa la wax, jarul guddi, digg bëccëg nga koy def, effacer li ngay effacer, sàcc li ngay sàcc, tijji balcon bi dem, boo xëyee daal ne cambriolage la. Kan moo koy weddi? Waaye yéen comme man, comme sénégalais yépp xam nañ ne cambrioleur en face ministère de l'intérieur jëlul risque di dem ci guddi deuxième étage na day cambrioleur trésor public. Loolu amul luñ la bëgg a gëm loolu te ñun duñ ko gëm.
Sénégal, est-ce que xam ngeen ni Sénégal doo leen gën a xam entre politicien, journaliste ak ñi nga xamante ni ñooy fonctionnaire yi, kenn du xam ku gën a yabaate ci ñoom. Li tax ma koy wax mooy dañoo dégg ni trésor public dañ ko cambriolé. Gars yi boog dañ ñoo bëgg a gëmloo ni cambriolage dafa am biir trésor public. Cambriolage boo xamante ni nit ki ba mu ñëwee dafa jubali directement bureau informatique, fa nga xamante ni moom mooy service informatique, fa la jubal directement, rocci simple seppi ñetti ordinateur. Dégg nañ ñetti ordinateur la daal di jël.
Naby Vision.
Maanaam dafa waaj ba mu ñëwee pour cambrioler dafa dugg trésor directement, jubali maanaam ci bureau informatique, daal di rocc la muy rocc foofu, pare dem. L'Observateur bind daal di présenté nu mu présenté, ñu gis ni moom nii la présenté ab journal am, mu wax ñu info boo xamante ni am na depuis samedi le 2, ñu koy doog a yëg ñun tey wala tey suba, 4 jours après. Maanaam ba loolu amee si la waa trésor rek waroon na mën a génn ni ñu kat dañoo gis ni carrément am na ñoo xamante ni dugg nañ fi, rocc nañ fi nangam, waaye loolu ñu fi jël incident mineur la. Doo leen xaar ba coow li jël, maanaam mu am lu ñu tuddee clameur publique, ngeen waa syndicat unique des travailleurs de trésor wala du trésor public génn taxaw naan woy incident mineur la, liñ fi jël nangam terewul li nga xamante ni mooy les bases de données du trésor fi ñu ko denc dafa nangam, dafa nangam, c'est sécurisé, et cetera, et cetera. Waaye benn journal de la place joxe na information boo xam ne incident mineur la, xew na depuis le 2. Mais bu xewee depuis le 2, ñu dugg biir maanaam lu toll ni trésor, nit jóge fa mën a dugg atteindre deuxième étage, dugg service informatique, loolu mooy danger bi gën a rëy. Dégg naa sax si ñu doon wax naan ki nga xamante ni mooy vigile bi moom interpellé nañ ko ak am.
Na keneen ku ñu interpellé aussi, mais vigile bi moom yorul caabi bureau yi, yorul caabi service yi. Te ci liñ dégg as tuut ci information yi, ñu ngi naan buntu yi dafa ubbeeku woon.
Naby Vision.
Ñii naan kii jaar na ci balcon bi. Waaw, loolu de responsabilité vigile la moom, parce que bu fekkee ni carrément tey trésor public mën nga fa ñëw jaar ci balcon bi te vigile du la gis, ça veut dire que ne vigile boobu mat na changé. Waaye bu ma déggee ñu ne le vigile aussi, ça veut dire que ni kon trésor public ak nu muy toll noonu, benn vigile la am. Loolu bu ñaari nit ñëwee rek taxañ ko, teg ko fële, lijjanti lijjanti ko, dugg foofu, toj fa wala rajaxe fa, def lu leen neex. Sécurité trésor public war na ëpp benn vigile. Loolu moom xam naa ne lu am la. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy clameur bi mu jël ci TikTok bi. TikTok bi day waa APR nga koy joxoñ waa nguur gi, naan yéen waa nguur gi ñeen a ko def, bëgg a cambriolé, yéen a def, bëgg na bu yenn dossier yi. Waa nguur gi ñu ngi koy joxoñ waa APR, naan ko Farba bi nga xam ne moom lañ interpellé te maître Doudou Ndoye génn wax li muy wax, moo tax gars yi bëgg a dem daal di nëbb preuve yi. Maître Doudou Ndoye de tey la wax, gars yi nee nañ incident bi depuis le 2 la woon. Waaye li si gën a garaaw daal xam nañ ko mooy trésor public am na problème de sécurité bu rëy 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 rëy, contrairement ak li nga xam ne moom lañu seen syndicat boobu bañ a bëgg a gëmloo. Liñ leen di mën a wax daal mooy nañ defaraat seen toogaay te sécuriser waat seeni mbir moo gën, parce que tamit nag di lu toll ni trésor, service informatique, ñu mën a bàyyi bunte ya noonu mu ubbeeku ba nit mën faa dugg accéder sans aucune infraction boo xamante ni c'est visible, maanaam rajaxe wala toj defu ko, accéder fi mu war a accéder, jël li mu war a jël dem. Nga ni foofu am na sécurité, incident boobu c'est mineur. Yow dugg fu toll ni trésor rek, incident boobu mënul mineur. Sàkkantuma la nag yow nga dugg ba jël.
Naby Vision.
Pare naan ay enquête ubbeeku naag nangam nangam. Seen communiqué bi ñu def pour leeral, dañ ko def gën a dugal seen bopp, te njàkkare mënul dañ ci bopp sénégalais yi. Te kan la ko sénégalais yi di joxoñal ci biir jamono? Kan lañ ko mën a ni yow mii, yow yaay ki nga xamante ni yow yaay auteur acte boobu? Kan nga ko mën a jox? Kan? Voilà, li ñu bëgg kay mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a diriger réew mi, ngeen fexe ba justice def liggéeyam ci mbir mi, fexe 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 ba leeral kan moo duggoon foofu ak kan moo fa jël dara. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Mais joxoñante bi moom sax du def lu dul yokk xar mi karaw.